Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina seydina wa maulana wa nabiyuna Muhammadin nabiyun aswadi wa ala alihi wa sahbi wa sallama. Wa assalaamu aleykum mbokki jullit, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen baal waxate, di leen baal àq, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi leen indiloon figure Yuusufa, ñu jóge ci Ramli. Ramli nag defoon nañ ci ay leeral yu bari, waaye tey dañ ciy jëlaat Yuusuf ci ay njariñam ak lenn ci ay tekkeem, maanaam lenn ci lu muy wax. Yuusuf nag figure la boo xam ni biddéewam mariix la, biddéewu mariix la, dafa lëndëm, waaye it tabixam naari wi la, muy safara. Waaw, figure la boo xam ne nag day nay wax ci wàllu seet ci jëmmi nit ki, mooy baytul xayaati wa nafsi wal jasadi wa ruux, ci ak yaramam, di wax ci wàlluk ruuxam, di wax ci wàlluk dundam ak ay xalaatam. Yuusuf nag dana wax ba tey mbégte ci nga xam ni moom aji seetlu la. Dana wax it ab tukki boo xam ni tukki bu am njariñ la. Bu dee tawat nag dafay wax tawati seytaane, wala léeg-léeg tawat joo xam ni wànnet lay doon, mooy ay bët yuy metti. Waaye nag mu ni su ko boroom fajloo incha allahu dana wér. Yuusuf dana wax ba tey ci nit ki bërëbu liggéeyu kaayam, foofu dafay wax nag bu ci defee ay ñaan rek incha allahu sunu borom mën na ko caa defal la mu bëgg. Bu fekkee ci wàllu ngoro, Yuusuf dafay wax ngoro goo xam ni dafay bari ay coow, ngoro gu jafeñ, maanaam ku di kuy sàkku soxna Yuusuf feeñ fa, daf lay wax ne baaxul. Maanaam jot sa dana jafeñ, waaye dana am tamit coono lool. Waaye Yuusuf danay wax tamit nit ki mu ne nay bég te xam ni la muy ragal moom incha allahu dana si mucc. Bu dee ci wàllum tukki it, Yuusuf dafay wax ne boroom tukki bi moom na xaar diirub weer wala ay fan, def ay sarax ak i ñaan doora dem. Bu dee ci wàllu ba tey daaba, muy wàllum oto, Yuusuf dana ci dox, waaye dafa wax ne borom bu ko toppatoo am ko incha allahu. Yuusuf danay wax léeg-léeg biir buy metti ak léeg-léeg bët bu ay, mu ni ak mbirum jinne, mu ni waaye loolu nag am na ay saafaraam, lu ci mel ni boo bindee sóoratul Kawsara boole kaak xaatim bi mu war a àndal wala xaatimu Suleymaan ñeenti yoon, boole kook reenub kàdd, mu ni mu sangoo ko incha allahu sunu borom dana ko fajal tawatam jooju. Waaw, kon loolu moom la ñu indiloon ci Yuusuf, taxawaayam ci wàllu figure bi. Bu fekkee ci wàllu jëmmi nit ki nag, dana wax nit koo xam ni ay mbiri boppam ci yëkkatiku daraja ak kuk mbëggeel ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Waaye nag mu nekk nit ku am sens, waaye nit koo xam ni maanaam ak magam mooy dàq ak ndawam.
Bu dee ci wàllum xelam, dafay koo xam ne dafay am inspiration, maanaam ay xalaat yu baax ci mbirum liggéey, lu ci mel ni wàllum commerce yu demee noonu. Waaye nag deuxième vision dafay wax ni mbirum diine moom lay doon. Kon li ñu ci mën a wax bari na. Yusuf nag boo ko bindee 313, boole kook parfum bu amul alcool, boole kook was wasoor, dafay ubbi nit, daf koy génne ci ay xat-xat. Waaw, dana yombal tamit amuk wërsëg ci moom ak alal juy yàqu dana ko dindi. Kon loolu moom lañ la doon baaxee ci Yusuf. Numéro bi nag moo nekk noonu ci suuf. Képp koo xam ne soxla nga ñu seetal la say mbir, wala nga soxla ñu defal la ay ñaan, ay sangat wala ñaanu kurus, incha Allah bu fekkee lu ñu mën a liggéey la, ñu liggéey ko bu neexee Yàlla. 78 278 59 84. Ba tey ak ay jaaro yu ñuy defar yoo xam ni dafay dox ci kaaraange ak ubbeeku ak bayre. Waaw, yooyu yëpp dañu ci yëngu ci wàllu jaaro, incha Allah. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.